Bis bi Sëriñ Bassirou Fall alxuraan baaxoo woon defal maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Touba, dundalaat nañ ko. Mu amoon nag ci teewaay ak taxawaayu Sëriñ Ngunda Fall mi nga xamante ni mooy xalifaam. Dellu siwaat ci bis bi, taxawaay bu ràññeeku bi nga xam ni moom la ci Sëriñ Bassirou Fall amoon ak fam ko tegoon.
Waaw, ndax sëriñ bi it bis bi da ko yitteeloon, ndax benn yitte rek la amoon, muy maamam Cheikh Ibrahima Fall, mu doon ko ci liggéeyal. Ba daa wax ni bu leen ma tudd ci bis bi, bu leen ci tudd Sëriñ Mbàkke Fall sama wayjur, dee leen ko tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fall, yem ci Cheikh Ibrahima, bu ngeen ko mënu bàyyi leen lépp. Kon moom benn ëtt boobu rek la amoon moom ci boppam. Loola it ci la wootee bis bi, woote koo xam ne bi mu ci amee ndigal ci kilifaam it, foofu rek la ko tegoon, ndax bu ko woote woon ngir boppam ñëpp duñ ko mën a wuy si, waaye bu fekkee ne da ko woote woon ngir Sëriñ Mbàkke Fall it ñëpp duñ ko mën a wuy si. Waaye Cheikh Ibrahima day ëtt boo xamante ni yaatu na yaatu goo xam ni murit boo xam ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa, boo xaroon xol ba da nga ca fekk lenn ci Cheikh Ibrahima Fall, ndax noonu la demee. Kon ëtt boobu moom la sëñ bi woote woon.
Di bis boo xam ne ni mu ko sàkko woon, mbokki taalibe yi takku dikkal nañ ko ci, kilifa yi itam dikk ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ci sax njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xamante ni séq nañu ak moom kóllëre yu takku. Mu sàkko woon seen ñaan, yëgal leen bis bi ak taxawaay yim ci fas yéene am.
Moom noonu ma ko waxee rek, waaw, bis la boo xam ne maanaam moom bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax dañoo wax ni kat bis la boo xam ne maanaam 17 di bisub talaata, li maam Cheikh Ibrahima Fall doon wut ci Sëñ Tuubaa, bis boobee la ko amee. Bis boobee nag moom la sëriñ bi doon dundal ci ndigalal ay kilifaam yëpp nag, ñu di ko doxal ci weeru gàmmu wi, mu di ko doxal nag ba agsi fii. Yàlla dogalee maanaam mu bàyyi ko fi it, fekk dénkoon nañu ko it nag, te daanañ ci ànd ak moom it, xamoon nañu it li mu bëgg ba àndoon ci ak moom. Bi mu ñëppee ñu daal di solaat sunu daal nag ba am ndigal ci kilifa yëpp, ci sëñ Muntaxa joxe waat ci ndigal sëñ Amdi Moodu Mbenn ak njabootu sëñ Mbàkke Fall gi ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi, kenn ku ne waxtaan naa ci yow ba ndigal li jof si waat tegewaat fa mu tege woon. Ci lañ doog a jóg nag sol sunu daal nag, fas ko yéene nag defe ko nag noonu ko sëriñ bi doon defee.
Di fàttali ne bis bi bu jëkkoon Sëriñ Bassirou Fall alxuraan mi ngi ko doon defee ci Tiwaawan, ginnaaw gi mu doxal ko ci Touba ba diirub lim fi nekk at mu ne mu di ko dundal. Tey jii nag liggéey boobu mi ngi ci loxool xalifaam di Sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Di fàttali ne Sëriñ Bassirou Fall alxuraan doomi Sëriñ Mbàkke Fall di kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.